Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di am mbégte saa su nekk jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñëw nañ fi nga xam ne mooy Manufacture des arts décoratifs, daal fi fekk si ñi nga xam ne mooy waa complexe Lébu Ndoye. Macha Allah, tey nag ñu daal di amal li nga xam ne mooy seen première édition, ñu amal li nga xam ne mooy 72 heures. Démb la woon sabar bi, tey la dîner de gala bi, ñu daal koy amal fi nga xam mooy Manufacture des arts. Ay ca invité yaa ngi noonu, bu ko defee dañuy daal di def suñu interview, daal di dugg ci biir invité, daal di waxtaan ak ñoom itam. Tata, ñu ngi lay nuyu. Tata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Waaw tata, ñu gis la tey nga daal di ñëw ñi nga xam mooy waa complexe Lébu Ndoye seen programme bi. Ñu bëggoon a xam sa teewaay tey ci bis bi, la moo ko waral?
Waaw, ñëw gunge si sama ñaari mag yi. Aïda Fall mi ñëw marraine, ma ñëw gunge si kook yooyu, ñëw si événement bi.
Ay ca gis nga tam li nga xam ne xale yi def nañ ko, muy plat yi nga xam ne servi nañ ko, nan nga gisee plat yi?
Ah, rafet na, macha Allah, rafet na. Waaw, rafet na te doon naa lu neex daal. Ah, vraiment.
Ay ca bu ko defee nag, gis nga li nga xam mooy coupe et couture bi nga xam ne xale yi tamit def nañ ko, muy modèle yi nga xam défilé nañu sànq, nan nga gisee modèle yooyu?
Ah, rafet na trop, macha Allah, rafet na. Gis naa défilé, mais macha Allah, rafet na trop. Waaw, rafet na.
Ay ca ban message ngay daal di lancer li nga xam ne moom moo di parents d'élèves yi nga xam ne ñu ngi complexe Lébu Ndoye?
Ah, kii ñu góorgóorlu, ñu góor, damaa mënewul wax nag bu baax, moo tax. Waaw, ñu góorgóorlu. Waaw, mu ngi noonu daal, xam nga rek, dama mënewul wax nag, looloo tax.
Ay ca mi ngi noonu, nee na mënta waxee ba tax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey ñu daal di gis nga xam ne nga assisté nga ko ci complexe Lébu Ndoye seen programme, nan nga gisee tey programme bi?
Waaw, macha Allah rek, di ko féliciter ci initiative bu rafet bi ak ni mu encadré xale yi. Vraiment di ko ñaanal mu génne ay promotion yi promotion, vraiment, parce que dafa rafet daal.
Ay nan nga gisee li nga xam mooy xale yi nga xam ñu ngi restauration tey, plat yi nga xam ne servi nañ ko tey?
Waaw, vraiment c'est bien bien présenté ba pare, xam nga li dafa neex. Donc cela veut dire que ne li ñu leen di jàngal baax na te xam nañ ko. Mooy li ma la wax rek, di leen encourager, di leen ñaan kenn ku nekk ci secteur bi nga nekk nga développé ba am ci sa entreprise. Donc loolu dañ leen di ñaanal daal.
En même temps tam gis na li nga xam ne mooy coupe couture tamit dana génn wala seen modèle. Na nga gisee tamit modèle yi nga xam ne jot nañ leen a défilé fii?
Waaw, macha Allah, liggéey bu am solo te set, am finition. Li ñu leen jàngal wane nañ ko fii, donc loolu fierté la, parce que ñun bu ñu nekkee ci secteur textile ak habillement, ñëw xool xale yi li ñu def, vraiment dañuy def lu féliciter Lébu Ndoye, xam ne lii mu def ci école bi vraiment du yombul daal. Kon daal dañ koy féliciter bu baax a baax, parce que jàngal ay xale ba ñu mën a exercer lu mel nii, vraiment c'est à féliciter. Man dama koy féliciter, di ko encourager bu baax a baax.
Ayca ban message ngay daal di lancer nga xam ne mooy parents d'élèves yi nga xam ñu ngi complexe Lébu Ndoye?
Waa, ñu gën a encourager xale yi rek, xam ne parents d'élèves yi ñoo leen mën a motiver ba ñu mën a gën a li nga xamante moom la ñu jàng ñu mën koo mën a suivre, parce que boo defee dara te amul suivi, amul sens. Donc ñu war a xool ci loolu, parce que xale yi ñoom ñooy seen relevé wu suba. Kon war nañ leen a jàppale ci lii ñu jàng pour ñu mën ci mën a am lu bare bare. Donc daal vraiment maa ngi wax parents d'élèves yi ñu gën a jàpp ci jàngu xale yi, bañ leen a négliger, parce que li ñu jàng war na mën a wanewaat pour ñeneen. Mu ngi noonu.
Ayca tata, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup, ñu ngi leen di nuyu waa RTT TV. Merci.
Ayca bu ko defee rek dañuy daal di xuus jàll ba tey ci nga xam mooy présidente bi di madame Néné Diakhaté, moom itam mu daal di teew ci li nga xam mooy complexe Lébu Ndoye, moom itam ci programme bi 78 212 heures bi. Ayca bu ko defee madame Néné, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay RTT TV. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ayca nan nga gisee tey 72 heures bi nga xam ne Lébu Ndoye wat na ko fii ci Manufacture des arts décoratifs?
Waa, neex trop vraiment. Ñu kontaan ci tamit ñëwaat fi, parce que démb ñoo nga woon ca sabar ga, tey ñu ñëwaat tamit gis lii Lébu def. Te lii du lu ndaw, parce que Lébu dafa doon nit koo xam ne kenn la ci man, kenn ci regroupement bi, ñu koy sagoo di ko tiitaroo. Kon tey su wootee lu mel ne 72 heures du lu yomb, waaye dañuy ñëw teew. Sànq lañ fi jógee, ñoo ngi fi jógee presque ay 22 heures. Amoon fi benn manifestation moo xam ne couturière u Thiès yi ñoo ko doon def seen lancement, mais dañoo dem sangu solwaat ñëwaat parce que moom moo ñu ko jaral.
Ay nan ngeen gisee dem sabar bi nga xam ne yéen jigéen ñi lañ ko tuddee woon?
Eh, neex torop, neex na torop vraiment.
Ba fecc nga?
Loolu doo nga ma ci metti nag, ndax mënumaa fecc sabar.
Ay nan ngay gisee li nga xam ne
Indi naa ñu ma feccal nag. Waaw.
Kon neexoon na.
Neexoon na torop.
Nan nga gisee li nga xam ne mooy waa restauration seen plat yi nga xam ne servi nañ ko tey?
Waa, gisoo, maa ngi ci de, maa ngi koy ñam de, vraiment neex na. Neem bi laa jot a laalagul, waaye neem bi vraiment macha Allah. Waaw, xam naa ne yeneen yi nag moom dina bakkane torop, waaw.
Ayca, macha Allah, bu ko defee tam gis na li nga xam ne mooy wàllum couture bi tamit, ñoom wane nañ seen i modèle. Nan nga gisee modèle yooyu?
Waaw, lébu moom du tey la. Moom loxo bi moom macha Allah, lu mu génne nit ñi ne gongo, dafa rafet. Du tey lañ koy door a gis muy def. Toujours day gën di rafet, chaque jour day gën di baax. Vraiment mu ko def fi collection bu rafet boo xam ne am na bu ma ci gis sama bopp sax naan bii de vraiment su ma nekkoon taay fin vraiment dama ciy daal di jël rek. Waaw, daal di sol. Waaw, mais rafet na trop, macha Allah.
Ayca, ban message ngay daal di lancer li nga xam mooy parents d'élèves yi?
Waa, parents d'élèves yi nañ jël seen doom yi ñu indi ko ci école yi. Parce que li may wax ne xale, benn xale waratu la taxawaalu. Xale bu jàngul nañ ko indi mu dugg ci école yi, ci école de formation yi mu jàng. Gis nga, dinañ la jàngal togg. Boo sëyee am sa jëkkër amoo mënoo togg, fekk ñu jàngal la togg. Xam nga day neex. Nga jàng togg, jàng couture, jàng restauration, vraiment day lébu moom macha Allah, macha Allah, waaw.
Ayca, madame Néné, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, may kontaan trop ci yéen, di leen jaajëfal RTT TV ca kaw ca kanam ci lu baax.
Soxna, ça va, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Bafou, Bafou Beng.
Ah ok, ayca monsieur Bafou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay soxna. Di aussi nuyu waa RTT TV bu baax, surtout sunu président Mamadou Seck, sama xarit, di nuyu aussi Khadim Soumaré, directeur des programmes. Voilà, RTT TV moom vraiment suñu télé la, ñun dañ ci bokk quoi. Waaw, RTT TV chaîne 24 suñu télé la quoi.
Macha Allah, lépp benn la. Bu ko defee gis nañ tey sa teewaay li nga xam mooy li nga xam ne moom la monsieur Thianar daal di organiser fi nga xam ne mooy manufacture des arts décoratifs, muy 72 heures bi. Na nga gisee 72 heures bi tey?
Waaw, am na solo, am na solo trop quoi, parce que Thianar Ndoye moom vraiment macha Allah, école am bi depuis inauguration bi j'étais là-bas, demoon naa si, mais gis naa ne mu ngi avancé macha Allah, mu ngi avancé macha Allah. Ku ñëw fii da ngay xam ne école bi mu ngi avancé bu baax a baax. Waaw, tout le monde est content.
Macha Allah, na nga gisee li nga xam ne moom la élèves yi pratiqué tey, muy plat yi nga xam ne servi nañ ko tey?
Ah, dafa neex trop trop trop. Sama mbokk Fallène bi, vice président, sànq rek loolu laa koy wax quoi. Waaw, macha Allah, dafa neex trop quoi. Waaw, vraiment lii moom am na solo trop quoi, waaw.
Ayca, li nga gisee li nga xam tam mooy waa Coupe et Couture, ñoom itam wane nañ seen i modèle. Nan nga gisee tamit modèle yi nga xam ne jot nañ leen a défilé fii?
Ah, rafet na trop, rafet na trop quoi. Ouais, franchement ñun ñi nga xam ne dañu yor ay entreprise de couture, genre école yu mel nii, école Thianar Ndoye bi daf ñu soxal, dañ ko soxla quoi, parce que foofu lañ toll léegi. Ñun élèves yi ñuy jël suñu sañoon ci école yi la ñuy génnee, fekk jot nañu am base. Moo tax école bu mel ni école Thianar Ndoye bi am na solo trop, ak école professeur Abdou Wade, sama xarit, école am bi aussi am na solo trop, école ACCT BG Couture, yooyu dafa am solo fii Thiès. Waaw, vraiment.
Macha Allah, mi ngi noonu, centre de formation couture yi macha Allah ñi bëri nañ Thiès, mais tey ñoom ñëpp ñu ngi wane seen i jàmbaar ba tax xale yi ñoom ñëpp gën a mën a jàpp ci liggéey bi daal.
Ouais, c'est ça, c'est ça. Même bu regroupement bi, siège association bi, sunu association bi, siège bi, école de couture ba fa nekk, yooyu day tax élève bi am base, te ñaw base la. Su xasee am base, fu ñu la yóbbu, entreprise bu ñu la yóbbu, soo demee liggéey. Ouais, c'est important.
Ayca, ban message ngay lancé?
Ah, di gën a encourager jeunes yi ñu dem defi formation, muy couture, muy restauration, muy coiffure. Loolu c'est important. Ouais, c'est important. Il y a pas de sot métier quoi. Ouais.
Ayca monsieur Bafou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, merci.
Xewoon rek ñu ngi fi ngi taxaw ki nga xam ne mooy suñu PDG borom RTT TV, macha Allah, monsieur Seck mu baax bi. Bu ko defee dañ koy daal dégg suñu micro, moom itam daal koy nuyu bu baax a baax. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna, di la nuyu bu baax a baax, di la delloo ziar.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ayca, ñu daal léegi si nga xam ne moom ngay assister fi nga xam mooy manufacture des arts décoratifs complexe Lébu Ndoye daal koy organiser mu 72 heures bi. Nan nga gisee tey 72 heures bi?
Waaw, 72 heures bi moom dañ ko ànd ak Lébu Ndoye, ànd koog élèves yi, ànd koog waa complexe bi yëpp. Dès le début pour accompagner ko ci réussite 72 heures yi, parce que def naa ne 72 heures moom ku ko wax Wax ay moyens, wax leneen ak leneen, mais Lébu moom, macha Allah, gis nañ ni ñi ngi ci biir 72 heures bi, élèves yi ñi ngi ci complexe bi, ñi ngi ci hôtellerie bi, restauration bi ñi ngi ci. Kon donc liñ fi dégusté léegi, élèves yi ñoo ko togg. Kon loolu dafay wane ni Lébu Ndoye daal mi ngi liggéey luy jëmale secteur bi kanam. Vraiment kontaan nañu bu baax a baax a baax. Moo tax délégation bi ñu ñëw, ñun ñëpp ànd ak ñoom ngir assister li nga xam ne moom la élèves yi di wane, moom la complexe bi di wane, moom la également Lébu Ndoye indi tey fii ci Manufacture des Arts.
Ay ci en tant que maître tailleur, nan nga gisee li nga xam ne moom la modèle yi nga xam ne xale yi wane nañ ko fii tey?
Waaw, boo gisee li xale yi wane, day gis ni am na art, am na culture, am na modélisme, stylisme aussi, parce que boo xoolee création la lépp. Xale yi li ñu def création la, ndax moom Lébu c'est un créateur. Donc bu amee tey jii ñoo xam ne ñi donte ne am na ay professeurs yu leen di jàngal, waaye création bi nga xam ne mu ngi ci moom, donc mi ngi koy def ci xale yi, mi ngi koy def ci école bi. Donc boo xoolee li nga xam ne moom la xale yi di wane, nga xam ne macha Allah, école bi daal ku fi ñëw doo ko rëccu, macha Allah. Te loolu it am na solo ci Thiès, parce que Thiès manqué woon na ko, macha Allah, manqué woon na ko.
Waaye itam Lébu Ndoye ubbiwul li nga xam ne mooy couture kese, booy na ci li nga xam ne mooy restauration, hôtellerie. Lan nga gisee tey li nga xam ne moom la xale daal di servi tey ci plat yi?
Waaw, li mu boole dafa bari: coupe couture, hôtellerie, restauration, tourisme. Nga ne déeta waaye mu boole ci agence immobilière. Ah, mi ngi ci yoonu ubbi restaurant boo xam ne bii bu xale yi génnee ci wàllu restauration bi, dañ mën a nekk foofu di fa liggéey. Loolu vision la ak gëm-gëm ak accompagnement ak ay moyens. Te xëy na peut-être moyens yi manqué na, mais moom toujours dafay gëm boppam, dafay gëm boppam, di teg lim gëm pour Yàlla mën ko cee jàppale, mu mën ko réussir. Te laa lu mu dugg rek, suñu Borom mën na ko cee dimbali, parce que Lébu ku baax la, ku ibbeeku la, ku laabit la. Koñ ba mu dëkk kenn jéppiwu ko, dëkk bi ñëpp ko jox cër, macha Allah. Regroupement des tailleurs ñëpp ko jox cër. Boo gisee délégation bi ñoo tey, nga xam ne macha Allah, Lébu moom defe naa ni kontaan nañ ci moom daal, macha Allah.
Ay Moussa Seck, ban kii nga daal di joxe, ban message ngay daal di joxe?
Message bi daal mooy ñu ànd liggéey suñu secteur. Secteur boobu nag, pour ñu liggéey ko, ñun ñoo ci war a jiitu. Ñun ndimbal dajay fekk loxol borom. Secteur artisanat dafa laaj taxawu. Taxawu bi nag weesuwul ñun suñu bopp ñu organiser wu, jógee ci secteur informel dem ci formel bi. Loolu la Lébu def, loolu la Abdou Khadre Wade def, loolu la centre de formation tailleur def, loolu la Bafu def, loolu la ñeneen ak ñeneen def. Kon loolu lancé boobu ñu ngi ci woo ñëpp, di ci encouragé Lébu bu baax, di ko wax daal kontaan nañu bu baax ci cër bi nga xam ne jox nañu ko ak daye bi. Message boobu daal lay lancé. Le 19, incha Allah rabbi, ñu ànd ak Gawsu Diop dem centre Blaise Senghor, jëli ciseau d'or bi, indi ko région de Thiès.
Ay Moussa Seck, ñu lay remercier bu baax a baax.
Jërëjëf soxna, ñu ngi lay féliciter ak équipe bi ngeen àndal yëpp, di féliciter directeur Khadim ak Mam Penda, Amina, les caméramans, ñoom Mam Alaaji am, ñoom ñëpp kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax ci taxawaay bi. Gis nañ ne saa su nekk yéen a ngi assuré affaire yi, macha Allah.
Merci beaucoup. Ko waxee ba tey rek, ñu ngi fi nga xam ne mooy complexe Lébu Ndoye, fi nga xam ne moom mooy di Manufacture des arts décoratifs. Daal fii fekk benn daam bu yaaññ, macha Allah. Dañ koy daal di nuyu rek moom itam, daal koy ziar. Soxna si, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax.
Daal la gis tey nga def sa maquillage bi yaaññ, def sañse bu baax, daal di ñëw fi nga xam mooy Manufacture des arts décoratifs. Bëgg na xam sa teewaay fii, lan moo ko waral tey?
Ah, man de maa leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Man nag sama rakk moo fi jàngee, nekk restauration, moo ma invité. Man sax dëkkuma fii, Diourbel laa jógee, université bi laa nekk, fa laa jàngee. Moo ma invité tey, mais franchement fête bi neex na trop, lekk nañ ba suur te xale yi seen ñëw yi rafet nañ, macha Allah, fête bi neex na trop.
Kon daal Diourbel nga jóge, daal di ñëw li nga xam mooy 112 heures.
Waaw, Diourbel laa jógee, ñëw fii pour jàngee fi, def sama première année université, waaw.
Ki la invité tey moom, lan lay kii moom fii, tailleur la wala restauration la nekk?
Moom restauration la nekk, deuxième année, waaw.
Ak lan nga gisee li nga xam ne servi nañ leen ko tey?
Macha Allah, plat yi neex na trop, jus yi tamit neex nañ, lekk nañ ba suur, waaw.
Nan nga gisee li nga xam ne tam mooy coupe couture, li nga xam ne wane nañ ko muy modèle yu baax yi?
Macha Allah, modèle yi tamit rafet nañ trop, xale yi sañse nañ, waaw, mën nañoo ñëw trop vraiment, waaw.
Daa gis sa bopp.
Waaw.
Waaw, bala ngaa ñibbi Jurbel dañ ci jënd benn yére yóbbaale.
Waaw, incha Allah, am problème, dinaa jënd yóbbaale.
Jënd Jaara ci man, dégg nga, maay encaissé.
Waaw, baax na am.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Ba tey dañuy fi nga xam ne moom moo di Manufacture des arts décoratifs, li nga xam ne moom la Thianar Ndoye daal di organiser bi 112 heures bi. Ñu daal di ñëw fi nga xam ne tamit moom moo di ci invité yi, daal leen fas yéene dégg suñu micro, daal leen nuyu bu baax a baax. Soxna si, noo def?
Maa ngi fi soxna si, ça va, maa ngi si jàmm ba.
Ay ci daal di gis nga daal di def sañse bu yanj, daal di ñëw toog li nga xam ne mooy Manufacture des arts. Bëggoon a xam tey sa teewaay fii la moo ko waral.
Ah, teewaay bi fi tey, xam nga école bi laay jàngee, Lébu Ndoye. Waaye léegi restauration bi laay def première année. Léegi ñun ñoo ñëw servir, xam nga ñun ñoo ñëw servir def lépp. Waaye affaire bi daal, nu ma ko gisee, réussir na, kontaan naa ci torop. Ma gërëm yéen mii sax jógee, xam nga tey dafa sedd, waaye ngeen bàyyi seen lépp ñëw pour gis suñu liggéey.